Fan yii ci réew mépp néew na ku xool télévision wala mu déglu rajo wala yeneen yi nga xam ne day jottali xibaar te déggu ci ay wax, kii wax, kii wax, kii wax, ku ne di wax. Wax moomu nag dafa mel ne am nañu yor ay làmmiñ te mënuñ caa wax te di ay doomu aadama. Kon secret bi suñu borom def ci aw làmmiñ la, ndax am nañu yor làmmiñ ni ñun te bu ñuy wax, bu ñu bëggee wax dañuy liyaar, dañuy junj. Moo tax ka doon jàngale naxwu di ko tomb ci wolof daf ne suñ nee na am njariñ na fekk mu génne ci gémmiñ, bu génnee ci gémmiñ nag junj ak yu mel ni moom day dàqu. Kon ay wax yu ñuy dégg lay doon, day wax ñuy dégg. Ginnaaw nag wax bari na ba kenn talatu dara, léeg-léeg nit wax loo xam ne day yóbbu loxo gémmiñ te fekk du ab tipp moo ko ci yóbbu. Ñu xam ne wax lu yéeme la, lu mën a defar la, waaye lu am njekkare la itam, njekkare. Ndax suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ni nit du wax benn baat, benn nga xam ne baat ay xaraf moo koy mooy daje mu tudd baat, waaye araf bu mu ci tudd boole ko moroom ja ñu ànd niru dara, Yàlla nee na mi ngi ko denc fi barab, du réer, du raaf, du naax saay. Li ko waral mooy am na ñun ñu booleel ñoo xam ne saa boo ko génnee dañ koy daal di capté, mooy balaa dem fenn ñu jël ko daal ne daal di koy bindal ci sa téere bañ lay bindal. Su fekkee dellu nga gannaaw tuub ko, Yàlla mën na leen ne far leen. Su nee càll nag ba bis ba muy jàng téere boppam ñëpp yi dégg, su boobaa nag loxo mën na dem gémmiñ wala sikkim nga ne ab dënn. Yàlla na ci Yàlla musal. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon suñuy wax waxuñu di ko capté nii ci ay waxukaay, waaye Yàlla neen dañ koy bind boole ca sa naktubu maa qaalu ku mën a daal ne léeg-léeg nag nit génn ci gémmiñam ay wax mu wër àdduna bépp, ba mu koy wax jàppewu ko woon dara, waaw daa toogoon fa mu toog rek wax ja xumb ba xumb rek, wala sax mën na ko waajal, waaye daal jàppewu ko dara. Te fekk fa Yàlla moom dara rëyu ci kanamam, waaye wa huwa inda llaahi azim, bu ko Yàlla waxee moom ëpp na suñu nattukaay ci rëy. Taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan. Amul solo, am na bunt yu mën a jaar génn ca lu ko ca mën a fekk, te waxam joojee wa huwa inda llaahi azim. Ay nit a ngi nii yoo xam ne Yàlla tëkku na leen ëllëg di leen waajalal mbugal mu metti, te fekk sax jëfaguñ dara lu leen koy teg, waaye dañoo wax. Yahudi dañ ne woon Yàlla moom loxoom yoxoom yi nga xam ne dañ ko def jëmm, yoxo yim yor daal daa mel ne léeg-léeg dafa kuuñ. Kuuñ mooy loxo bu dagg ca conc la, mënut a joxe. Yàlla nag ginnaaw tudd na Wahaab, tudd Baasit, tudd lu nekk ci tur yooyu, melokaan yooyu, mu ne xanaa ñoom la seen loxo yi doon ay kuuñ. Loolu ñuy wax nag danaa ko toppanteeg ñoom ëllëg. Qaalat al yahud yadullahi maghlula xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Waaye am na ñoo xam ne it daf ne dinañ leen yóbbu aljanna te dutuñ fa génn, bu ñu fa xasee ba dugg ba faw, dutuñ fa génn ba faw, xaalidiina fiiha. Te du luñ jëf waaye luñ wax la, ndax mooy ñi Yàlla di wax ne buñ déggee dëgg, duñ ay jullit de, waaye buñ déggee dëgg moom nangu ko fa saasa, ndax xàmme nañ dëgg ak caaxaan. Nañu koy nangoo seenub xol lay doon, waaye mën nga ko xam ci seen jëmm, ndax dangay gis seen bët yi taa, ñu tàmbalee jooy. Bu ñu leen lu ngeen jooy, lu ngeen di jooy, ñu ne ñun ko dañoo dégg loo xam ne dëgg-dëgg Bañ ko déggee fa saasa lañ ko nangu, xam nañ ni lii moom du ay caaxaan. Kon boog Yàlla na Yàlla dimbale bañ bokk ci ñi nga xam ne saa buñ gisee dëgg nangu ko. Ñooñu daal loolu la ñu wax. Yàlla ne fa athaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha. Wax rek lañ def, mooy ida samicu ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min addamci mimma arafu min alxaq. Daal di ñaan Yàlla mu bool leen ca ñiy dégg dëgg nangu ko. Yaquluuna rabbana amanna faktubna maa shahidin. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy waxati, ku bëgg a wax na wëndeel aw làmmiñam ci gémmiñam ay yooni yoon bala mu koo génne. Bu fekkee la muy wax su ko waxee doon bëti ko waat di tuubal Yàlla wala muy jéggalu nit ñi, na wax. Su ko ci loolu du fekk xam ne loolu mooy lu baax. Waaye su ko wóoree ne lii moom day nëbbutu wax ko, du génne xar kanamam wala day soppi baatam, jëru ko, na noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ki nga xam ne it lu baax xàmmee na ko akub safaan ba wax ko it, su ko waxee na noppiwaat ba wax jotaat wax lu baax mu door a waxaat. Waaye bu mu dégg rek tubarkalla tubarkalla rek mu tàñaaña fuy fii rek lay mujj. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax waaye ngi nii ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga tegtal ma lu may def dem aljanna ëllëg, mu wóor ma ne yaa ma ko joxañ, su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko téel kii, daal di laal làmmiñam bu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko téel kii rek, del noppi, del noppi rek. Boo waree wax te munta ñàkk nga wax lu baax lu yem yam ca. Dal ko ne xanaa xamoo ne am na ëllëg ñoo xam ne dañuy sëgg ca sawar di cof, mel ni di dëtëm, di dëtëm ca sawar. Dëtëm mooy di naan, di nit kuy naan te jëfandikoo wut ay yoxoom, lu may dëpp ci palaat bi. Xanaa xamoo ne ëllëg dana am ñuy dëtëm ëllëg di cofaatu sawara, te la leen ko yóbbee mooy seen làmmiñ yaa leen ko yóbbee, lu ñu waxoon ci seeni làmmiñ. Kon loolu liñ ci bëgg a junj mooy ne ëllëg Yàlla day fay cër yépp, bay fayaale làmmiñ sax ba di ko dëtamloo ci sawara mu tàng jër. Te ku ne xam ne làmmiñ ku naan lu tàng sax bu ko laalee muy bëgg a tuskare, waxuma laa sawara ëllëg nag. Yàlla ñun ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nit ki lum ji rek moom lay saxal. Su jiyee ci àdduna li mu fi bàyyi lépp wax ju baax la, su ëllëgee buy jàng day wanew moom ci boppam, ay soppeem yépp di wanewu nan kee suñu waay la. Waaye su jiyee ci làmmiñam leneen it, su ëllëgee suy wax gaa yi ko xamoon yépp dañuy sëgg. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moo ne tudd naa làmmiñ ci lu gàtt, ci lu bare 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 bare, waaye ku tudd làmmiñ mënut a dem bàyyi fa ay yoxo yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ne ci jëmm, ndax bari na lu ñuy wax loo xam ne dañ koy bind, ki koy wax da ko jàng ci mbind. Moo tax bind luy dal làmmiñ ëllëg du dem bàyyi ko moom yoxo mi doon bind. Li ko waral mooy alxattu tabqa zamanan ba'da katibihi wa saaxibu alxatti taxta al ardi madfuun. Mbind mën na fay def ay ab diir, ndax bari na ay téere yu ñuy xool nii di ko liir wala ñu di ko tërallu, ka ko bindoon ba mu fi jógee léegi ëpp na 200 at, te mbind maa ngi fi di wéy, ñu naan diw nee na ba fi mu nekk nii di nettali ci làmmiñ lam bindoon. Moo tax mag ñi nga xam ne dañ ko xamoon dañoo ragaloon a bind lool. Mën naa see jël misaal ñaar ñuñ xam ñu jege. Am na ku ñuy wax Maam Cerno Birahim, kenn xamul ñaata kaang la jàngal ak ñaata fóore yi. Kaang yim jàngal ak Sëñ Abdourahmane Lo ak Maam Mor Jaara, ñoom ñett ñooñu kenn xamul ñaata fóore lañ jàng, ñaata kaang mooy ku mokkal alxuraan ak ñaata fóore yi mooy ku jàng xam-xam ba ne ar. Bu ma ci tuddee Sëriñ Mouhamadul Moustapha, tudd ci Sëriñ Fallilu Mbakke, Ak seeni bokk dana doy sëkk ci ne ñii kon kenn mënu leen a tuumaal ne xamuñu woon. Te Maam Cerno su fekkee am na ñu mas a gis mbindam it, bu matee juróomi bayit ëpp ko. Te jàngal na mbooloo moo xam ne ay waykat lañu di ay bindkat. Waaye lañ koy wax xalaat ba mu lii ba mu jàngee la alxattu tabqa zamanan ba'da katibi wa saahibul xatta addi madfun la ne kon am na yan bu ci nekk bu diis boo xam ne danga koy layoog jamono ëllëg. Moo ne Maam Mor Jaara it moom ci ñi jàngal Sëñ Fallu Mbàkke ci la bokk. Sëñ Abdourahmaan Lo moo leen bokk jàngal alxuraan ñoom ñépp. Kon seenu mën alxuraan ak seenu mën a bind kenn werante wu ko, ndax gisees na seeni mbind. Waaye taxul ñi leen doon jàngal moom ak Sëñ Abdourahmaan Lo ku gis seen bind it néew na, waaye yan boobu lañ doon xalaat. Moo tax tëb di bind mata waajal, ndax kat lu aw làmmiñ tudd bu fekkee ci mbind la ko jànge, lu mu ca am moo borom mbind ma duñ ko kenn dem bàyyi sa morom. Te mbind mën na fee gën a yàgg, ndax alxuraan karim ji ñuy jàng te àdduna bépp niroole ko, bu ñu ko bindutoon muy ay nettali mënees na koo dolli, mënees koo wàññi. Waaye ba Yàlla nammee mu des fi bañ fekk ko fi ñun ñi ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu ëpp 1300 at yu teg, mbind moo ko fi bàyyi. Ñooñu nag seen mbind moo tax Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul jéem a bind de, ndax soo bindee rek des na ci teg baat. Kon kuy bañ a bind ñu teg sa baat bul bind. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika idan lartaba almubtilun. Kon boog wax ak bind ci ay yoxoo koy def, bind ay yoxoo koy def, wax làmmiñ a koy def. Fépp fu làmmiñ dugg ëllëg, bu fekkee mbind la jàngoon, des na woo borom mbind ma ne ko ana la nga bindoon. Moo tax mu mate teey lool. Mbind sax mën naa dem foofu làmmiñ du fa àgg, ndax mën ngaa wax ci làmmiñ woo xam ne ñu bari duñ ko dégg, waaye mën ngaa bind ci làmmiñ woo xam ne fu mu dem ñu bare bare bari mën koo jàng. Ndax ci jamono yu yàggul yi rek am na benn nguur gu ñu daan wax ne jant du sow benn yoon ci nguur gi, maanaam saa bu sooyee fi rek fenk na feneen, te lépp diw ñoom ñoo ko yilif, muy Angleterre. Nee na li Angleterre yilif ci kaw àdduna bi jant du fa soo benn yoon. Loolu mooy yaatu gum yaatu ci li ko tàmbalee ci penku ba sow, maanaam fu jant bi sooyee fii rek ci réew mii nga xam ne anglais la ñuy làkk, fenk na fenn foo xam ne anglais la ñuy làkk, jant bi du tiim fenn fu ñu làkk anglais. Waaye nag kon kuy bind ci anglais na xam ne mën na fee jóge 100 at, 300 at, 1000 at, ñeneen di jël naan diw ma wax lii. Te kat bokk yi bind ak wax ci làmmiñ lu ci nekk ci xol lay jóge ak pas-pas. Nit ki mënees naa xamee pas-pasam ci ay waxam, waaye ñu ngi koy gën a xame nag ci mbindam. Kon bokk gannaaw wax bari na fan yii, wax bari na ci làmmiñ, bari ci mbind, ñii bind nañ ko waaj, ñi waxoon nañ tuub, ñi waxagut nañ ne tekk. Bu fekkee mënuñoo ñàkk wax, nañ dem jàngi ba xam la ñuy wax lu mu doon, loo xam ne ku koy weddi, weddi moom daa yomb, weddi moom yomb na lool, waaye ku koy weddi teg fa dara jafe, mu soog a wax lu yam bàyyi. Waaye nit ki su bëggee wax ci làmmiñam loo xam ne weesu na, jiitu na bokk ak ganeem àdduna, te munta teg loxo ci ku fekke woon, na ne teg newaat teg bala moo wax, waxuma laa muy bind ñi di ko jàngi feneen ëllëg. Kon woroom xam-xam yi nee nañ wax bu munta ñàkk nañ ko tënk ci ñeent rek. Bu dee ab jullit la, su nekkul di julli nay tudd Yàlla, su ca jógee tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam ak yi koy wóotu fi barab. Moo jàng alxuraan dañoo lim lim waaye mën nañoo ànd. Muy loolu làmmiñ ñu koy wax, làmmiñ mooy tudd Yàlla, mooy jàng alxuraan. Ñetteel ba mooy la muy wax na doon dem di laaj lu mu xamul, ku ko xam, ku maandu, koo xam ne buy wax la muy wax amu ca dara ci njariñ yi xew léegi nekk lu ko ca, Yàlla rek a tax muy wax. Wax la Sidna Abu Bakr Siddiq waxoon bi ñu koy laaj ci alxuraan, bi ñu koy dajale, mu ne leen daal man damay waat giñ teg bala maa wax, su ma ci naree wax lu ma xamul daal dana génn suufu Yàlla si ak asamaan si ma tiim, dana génn suufam si moom wuti fenn fu may dox fu dul suufam si, dana wut seen asamaan su may tiim fu dul asamaan suñu borom su mu koy jële. Kooku ba muy wax wuti ca dara, dara nekk lu ko ca, farfar la wut, làq-làq wut. Bokk yi nag waxi léegi nit ñi xamatuñ bëgg ak bañ, xàmmewuñ ko, waaye farfar la lañ xam. Kon ñetteel ba mooy dem di laaj ngir bëgg a xam ci ku xam, koo xam ne day wax te Yàlla tax. Ñeenteel ba noppi wax la, di noppi ne cell wax la. Ndax fi mu ne buñ ne ndax ma teg ko fii nga ne cell, waaw la tekki. Boo dag-dagalee bopp déedéet la tekki. Li lay xamal ne Yàlla moo bind te lu mu wax dana ko def te mën na ko, ni mu wuteele bindeef yi. Ñun ci sunum réew bari na lool boo koy bañ da ngay jëmale sa bopp ndeyjoor ak càmmooñ nii, ñu ne déedéet la wax, donte wax ko ci làmmiñam. Su dee waaw mu jóge ko kaw jëme suuf. Am na ñoo xam ne mooy safaan bi, am na ñoo xam ne su dee wax ak ñoom suñ bañee dañuy jóge ko jëm suuf, ne fekk asamaan ci fi mu nekkoon, suuf ne ci fi mu nekk, du ma ko mas a def. Am na ñu dégg noonu. Moo tax ginnaaw tere wuñ ko wax, bu wax bu mu génn ñeent yooyu, nay tudd Yàlla wala mu jàng alxuraan wala muy laaj xam-xam boo xam ne kam koy laaj xam na ko, te bu koy wax du ci am benn lu ko ca nekkal lu teew. Wala ñeenteel ba mu noppi bañ a wax, ndax noppi ci bañ a wax la bokk. Digle wuñ it ku noppi rek wéy dégg ko rek ne kon naa noppi bañ a waxaate ci dara, déedéet. Waaye kuy wax it nay wax lu baax rek, loo xam ne njariñam day tàmbalee àdduna jëm àllaaxira. Waaye suy noppi it muy noppi ci loo xam ne njariñam daa tàmbalee àdduna, ab loram daa tàmbalee àdduna jëm àllaaxira. Yàlla na Yàlla musal ci luy jëm àllaaxira ëllëg te du lu baax. Fi ma koy jeexale mooy waroom xam-xam yi nee nañ li tax loxo ak làmmiñ gën a yéeme ci cër yi nit yor, nga xam ne lii ci lay waxe ab toj-toj, lii ci lay binde xar-xar doj bu dul farati ba faw. Nee nañ cër yépp yi nekk ci nit buñ xëyee danañ ne làmmiñ teeyal, ne yoxo teeyal, ndax yoxo moom ak làmmiñ moom bari na ku ne fi barab ñu tëj ko te daa wax wala mu jël ci loxoom te fekk sax dem gul àllaaxira, waaye mi ngi àdduna. Moo tax saa bu cër yi xëyee danañ ko ne tee ngaa ragal Yàlla ci ñun ñii nga xam ne da ngay ñuy yóbbaale te suñu yoon nekku ci, fu ngeen dugg ñu dugg fa. Dee leen teey, yow làmmiñ bala ngaa wax wëndeelul juróom-yaari yoon ba far toqi bàyyi, ndax Yàlla mi la sàkk xam na li nekk ci yow ci njekkare, ndax ci gémmiñ la ko dugal, tëj ko ak i tuñ, sàkket ko ak i gëñ, fanweeri bëñ ak yaar yi nit di am, dellu ko takkaat. Ku tàllal aw làmmiñam jëme ko kaw dana gis lu mel ni ak càllal lu ko tiim, lu ko téye, mu mel ni daa jógee ko jëm suuf. Mu ne ko ginnaaw ay tuñu ko séq, nga xam ne bu ñebee doo ko gis, ay gëñ waraat ko fanweer ak yaar, moo xam lim bi lim ci jublu, dellu ko takkaat ak càllala bu jógee ci kaw ci suufa suuf jàpp ci làmmiñ nga xam ne bu bëggee jóg yenn yi am na fu muy yàpp. Ñu ne ko tee ngaa ragal Yàlla, wëndeelu ci biir gëñ yi ay yoon yoon bu ngam mënta ñàkk, nga def ko 14 yoon muy yaari juróom-ñaar, xanaa da nga tay toqi.
Toogaat lu ko mooy rek da nga ñu indil musiba, da nga ñu dugal foofu duñ mën a génn te Yàlla ñu fa dugal yow. Kon ragal Yàlla si ñun, lu ko mooy dañ ko toppante ak yow ëllëg. Daan ne yoxo yow yi ngay jël te kenn joxula ko it, léeg-léeg nga yóbbee nu fitna, ndax léeg-léeg ñu ànd ak yow dugg foo xam ne ci moom lañ faa bañ a dugg ba faw, ndax foo dugg ñu dugg fa. Kon ragal Yàlla si ñun bala nga ko layoo ñun ëllëg. Rawatina nag bind bokk yi, léeg-léeg ñu nit signé ne nañ rey diw, signature mbaa ko rey, ndax kenn du ko wet, te fekk mënoon nañ koo bañ a rey. Léeg-léeg mooy nañ ko tëj 60 at, bind ci loxo, bind loxo mooy bind, ñu tëj ko 60 at, te moo ne mën naa am mën nañ ko bañ a tëj. Léeg-léeg it mu ne mu bind na nañ génne kii, te fekk kooku dañ ko waroon rey, wala ñu tëj ko 300 at. Kon bokk yi, suñuy yoxo ak suñu làmmiñ Yàlla daf ñu ko dénk, diñu ci def loolu baax, diñu ci bind loolu baax, diñu ci wax loolu baax, diñu ci gindiloo aw nit gindi, xam ne ñi koy nett leen te mën nañ koo yokk, mën nañ koo wàññi, te Yàlla doo nga tax ngay def, nga bind bàyyi fi ñu ñëw ëllëg, ni ko sëñ bu mag bi defee. Nga xam ne téere boobu lenn ci ay doom dajale, ku ne war na ko wuti jàng. Ñu ngi ko tudde Diwaanul Ulum ad-Diiniya. Loolu bu ko bindutoon muy wax kese ak wax ni mën a tasaaroo ak kenn ku ne la na ko bëgg a jëfandikoo, kenn ku ne dana ko nettalee lu nekk. Waaye ba mu demee ba xam ne Yàlla dong nga tax muy def, Yàlla la dénk boppam, Yàlla la dénk ak njabootam, daa bind lu nekk mu bind ko. Nga xam ne téere boobu moom ku ko tëral lu ba àggal te dégg ko, da nga raw ñu bare bare. Ku kenn du raw de amut, waaye yow mën ngaa raw ñu bari, te boo ko jëfee da nga gën ñu bari. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, te musal ñu ci suñuy làmmiñ, te musal ñu ci suñuy yox, te dimbale nu ba suñuy làmmiñ bañ ñoo boole si ñuy dëtam ëllëg sawara. Waaye nag bokk yi, kuy dëtam it daa am nu muy tege ay yoxam di. Kuy dëtam day teg ay yoxam mel ni kuy sujjóot di julli, nga xam ne yoxo yi ak nopp yi ñooy tolloo, xasba man kabayka buy tax buy takbirul ihram, kabar armal. Waaye buy sujjóot it noonu lañ ko bëggee. Kon buy dëtam na xam ne loxo yi da ko wuute di dëtam sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.